Kay nuyuwaat naa leen, dalalati leen jàmm ci Jolof Info. Ku ne xam na ne nag Jolof day daal di topp li nga xamante ne mooy actualité, ba tax na nag tey dañoo seet si koo xamante ne macha Allah, kenn du tudd làmb te sa xel du dem ci moom, ndax nee naa la bi mu ñëwee néew na ci ay at, waaye làmb ji macha Allah li mu fi def ku ne gis na ko. Jàppale na xale yi nga xamante ne ñoo ne ci village yi, jàppale na ñëpp, jàppale na promoteur yi nga xamante, jàppale na mbër yi nga xamante ne ñoo nekk fii Dakar. Ba tax na dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu dalal ko jàmm fii ci Jolof Info. Assane Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu wér, di nuyu waa Jolof Info yëpp. Am mbégte tey jii ngeen ñëw sama kër, ma ciy kontaan bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñun tam dañ koy sant di ko gërëm parce que sonal nañ ko lool, temps bi permettre ko, ndax ku ne xam na ne dafa jub bés, mais mu dalal ñu, macha Allah, tatagal ñu. Dañuy daal di dugg nag bu ko defee ci waxtaan bi. Assane, ñu bëgg a xam lan moo dugal Assane ci làmb ji.
Waaw, làmb ji maa ngi ci dugg 2004, nekk amateur làmb rek, bëgg làmb. Chaque làmb ma dem di dund làmb, dem si mbapat yi guddi ay bëccëg, damay tëdd si fii ay minuit, une heure, fekk xale yi rek lay topp. Dem ba xale yi sonal ma, xam nga, tëggal ay mbapat, tëgg ay mbapat 2003 ba 2004, xam nga, virus làmb dugg ma rek, ma continuer.
Macha Allah, loolu am na solo. Assane, naka nga gisee làmb ji actuellement 2004 ba nga ñëwee ak léegi? Ndax am na yokkute wala làmb ji évolué na, wala li nga yaakaaroon tey ji gis nga ko ci?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Làmb moom, wax dëgg Yàlla, tànki kanam rek la am, gisuma ci tànk ginnaaw, ndax bañ commencé ba léegi, macha Allah, gis nañ ne tànki kanam rek lañ am, kon dañ koy sant Yàlla bu baax.
Noo gisee sa yenn mbokk promoteur yi nga xamante ne dañuy tëgg tout le temps naan dañu perte, dañu perte, làmb ji dañoo perte, dañu perte, ndax làmb tey ji tëgg ko am na pertement?
Waaw, moo ci ëpp. Tëgg ko perte moom moo ci ëpp. Waaw, mais nag di nga toll foo xam ne dootoo bàyyi, dootoo arrière. Di nga toll foo xam ne ngor dina la ci bàyyi, fulla ak jom aussi dina la ci bàyyi. Di nga toll foo xam ne aussi sa réew dina la ci bàyyi, dootoo mën a arrière, ndax yaa fi nekk. Kenn ku nekk li nga nekk, yaa ci war a mën a béy sa waar, ndax yaa cay acteur ba foofu lañ toll. Mais ki lay wax naan perte na pertul, non, perte na, wax na dëgg.
Mais Assane, macha Allah, nga nekk ci 2004 ba 2019 fi mu toll nii, ndax su amoon pertement, yenn perte yi ñu ciy wax ak bor yi ciy topp ak yooyu, est-ce que di nga continuer ba heure bi, macha Allah?
Non, am na. Tey jii la pertement yi gën a bëri, tey la bor yi gën a bëri, macha Allah. Mais nag, comme li ma la wax rek, jàmbaar dëgg du metti rek mu bàyyi quoi. Suñ borom denc na leneen, te wallaahi asim li ñu lay wax dëgg la. Ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy gis suñ bopp aussi, ndax wax dëgg Yàlla, bunt buñ fëgg dinañ ubbee, muy kilifa yi, muy képp koo xamante ne bi yaa ngi liggéeyal réew mi, suñ ca demee fëgg sa bunt dina ubbeeku. Xam loolu doy na sant Yàlla quoi. Loolu pour man alal la.
Macha Allah. Assane, ñu gis yéen promoteurs yi seen biir jubóowoo leen, mën nañ ko tuddee jubóowoo leen, ndax xëccoo combat yeeg yooyu nu muy demee. Des fois ku mel ni yow bëggoon nga fi tëgg, am na combat bu mag, affiche bu mag boo fi bëggoon tëgg, am koo xamante ne du ko doon xëccoo ak yéen, ngeen nekk ci plateau yi. Concurrence boobu, lu tax yéen seen biir maanaam àndu leen? Bu ñu leen invité ci télé nag, mën ngeen toog wane ne yéen ñii seen xol dafa ànd, mais yéen a ngi xëccoo làmb yi ci suuf, yéen a ngi defante ci suuf daal.
Non, xam nga loolu Olof Njaay di wax, koo bokkul teen rek yéenay laxasoo ay goj. Maanaam bañantewuñu, mun na nekk ñu bokk luñ bëgg, mais bañante moom amu fi. Xëccoo aussi combat bàyyi ko na fi, yàgg na. Depuis 3 ans ngi nii bi ñu amee association des promoteurs, déggatoo fi benn combat bu ñu xëccoo, déggatoo fi problème, te dañuy ñaan Yàlla mu continuer, te loolu mooy am. Ndax jamono ji su ma bëggee benn combat, wax dëgg Yàlla, ku bokk ci association bi bu ko bëggee xam ko de dootu ko soxla. Waaw, Aziz Ndiaye sama xarit la, moom décroché na, bàyyi na quoi. Rakk ji mooy tëgg, bàyyi ma koy nuyu, di nuyu bépp promoteur. Mais jamono ji xëccoo làmb xewi na, amatul.
Dégg naa Assane tey ji, dégg naa Aziz Ndiaye moo nekk ci ginnaaw Assane.
Non, Aziz Ndiaye sama waay la, sama xarit la. Assane Ndiaye moom rek moo ne ci ginnaawam, Yàlla suñu borom moo ne ci ginnaawam, ndax xam na li muy def, mun na ko, bëgg na ko. Yàlla nag mi ngi koy suturaal depuis 2004 ba tey, Yàlla mi ngi koy suturaal. Événement bu ñu jógee ñu ne bii moo dàq, kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, mais Yàlla dong ne sama ginnaaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Assane tam ñu gis ne tëggatoo yenn affiche yu mag yi. Assane, sponsor yi ñoo daw wala Assane daa daanu?
Non, combat yu mag yi kay maa ngi koy tëgg, macha Allah. Bi ñu ubbee ren ba tey, bi ñu ubbee saison 2019, arène nationale tëgg naa fa, maa ko feesal, maa ko njëkk a feesal ban premier étage dem deuxième. Iba Mar Diop noonu, instant yi maa ngi ci sama sixième journée. Te boo tëgg dan naan bii moo gën a neex. Kon sant Yàlla, sponsor yi tey laa ëpp sponsor. Tey.
Maanaam combat yu mag yi nga ndëkkoon, ku mel ni ay Bombardier, ay ñoom Balla Gaye, ñooñu nga xamante ne Assane dëkk na leen fi, ndax mu teg leen ci suuf?
Non, teguma leen ci suuf sax. Xam nga làmb dafa am nu muy doxee. Soo demee yëg ba ca kaw, da ngay wàccaat, commencé waat suuf di dem. Mais wax dëgg Yàlla, ñu ngi tëgg ay événement yu mag, Sénégal a ngi ci sentir seen bopp. Bombardier, ñoom Eumeu Sène, ñoom Modou Lo, am na ñeneen ñu leen di tëgg. Xam nga mënoo tëba tëb rek tëggandoo yëpp. Am na ñu leen tëgg, soo paree ñooñ jox la nga tëgg, noonu lay demee.
Macha Allah, loolu am na solo. Ma ñëw ci benn coow boo xamante ne nag tamit ku ne xam na ne Assane Ndiaye moom nitu jàmm la. Ñu gisoon la nga am ak benn organe de presse boo xamante ne dafa am ñoom combat bu ñu organisé woon, muy waa Zik FM, ñoom Bougane Gueye Dany. Ñu gisoon nga am fi ak ñoom coow lu méttee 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 métti, ba Bougane def ay sorties, ku nekk di wax daal naan Bougane ndekte Assane, Bougane moo ko doon jox xaalis bi muy tëgg combat. Loolu tamit loo ñu ci mën a leeralal tuuti?
Mais loolu passé na. Lu passé moom, luñ coow ay at mu jeex, jaratul fàttaliku. Mu nettali xuloo mën na indi xuloo, mën na indi beneen enente wala nangam. Commencé woon nañ ko, jeex na ci jàmm, alhamdulilah, jaratul wax quoi.
Ñu ngi lay invité Zik FM ba léegi?
Non, Zik FM.
Ak seen TV ba ñu ngi la fay invité ba léegi? Ndax gëj nañ gis sorti làmb yi fay am yëpp, duñ ci gis Assane Ndiaye ñu ko ciy invité. Say làmb tamit ñoom gisuñu leen ñu koy couvrir wala ñu fay ñëw ak yooyu. Wala yow yaa dagg loolu, wala yaa leen mayul opportunité ñuy ñëw ci say journée di ko couvrir? Waa Jolof Info la, fii la lépp di leeree.
Waaw, ñi ngi may invité nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi may invité, ñi ngi ñëw samay làmb, amuñu benn problème. Maa ngi dégganteeg Kélédor et tout, Bougane, fu ñu gisante dañuy nuyoonte, waxtaan. Lu passé, gémmañ ak làmmañ ak gémmañ ñoo nekk, dañuy daje des fois. Xam nga business moo demee noonu, des fois ñu laale, des fois xam nga mu jeex. Mais maa ngi ñoom ay famille lañ, amuñu problème, amuñu benn problème maa ngi ñoom, même ñi cay liggéey ak ñi fay liggéey ak man ak et tout. Sama combat bu jot dañuy ñëw, dañ may invité, dama fay dem, amuñu benn problème waaw.
Macha Allah, ñu gis keroog Luc Nicolaï mu def benn sortie doon ketal benn mbër, mu profité waale ci doon wax que ne yéen yenn promoteurs yi, sa nawle promoteurs yi, du ñu tëgg arène nationale ndax arène nationale dafa cher. Noo gisee loolu?
Waaw, man tëgg naa fa te dinaa fa tëggaat incha Allah le 7 juillet, mais cher na. Waaw, cher na, mën nañ ko, war nañ ko mën a gën a wàññi, ndax làmb dëgg, làmb pire mën na faa am, te stade bu neex la, stade bu neex a organisé la, ndax doo yóbbu dara te lépp dafa rafet. Di ci remercier bu baax président, ndax lii bijou bi muy defal noonu, su ma duggee ci stade bi damay am yëg-yëg, xam ne fii lu ne mën na fi am. Nañ gën a wàññi rek charte yu ñu teg. Xam naa ne bu ñu amee directeur bi dinañ ko wàññi, gën cee waxtaan, bu boobaa dina gën a neex daal.
Mais tamit ñu gis ne yéen da ngeen doon jooy chaque jour fu ngeen tëggee seen làmb yi, muy arène nationale bi, ñu indil leen ko ba pare yéen ngeen daw, ngeen ne dafa cher.
Non, dawuñu. Man fa laa ubbee le 3 février, fa laay tëjee le 7 juillet. Kon dawuñu, mais mënoo nag xam nga téye date yëpp daal. Mais promoteur ñi ngi fay tëgg, mais du ñëpp ñoo fa mën tëgg. Tëgg naa fa ñaari yoon, dinaa fa tëgg deux fois. Fallou Ndiaye tëgg na fa deux fois, Sam tëgg na fa, dina fa tëggaat, Luc Nicolaï tëgg na fa. Noonu lay demee. Te et puis xam nga 100% amateurs yi ñoom bëgg nañ foofu, te nañ ñu fay defal ay combat yu neex, ay événement. Gisoo événement bi Luc Nicolaï dafa tëgg, ba mu fay tëgg, ba fa Fallou Ndiaye di tëgg, événement yu mag la, te loolu laa mu soxla.
Arène bi ñu bëri dañuy coow naan bu làmb tasee day am ay agression, ba ci Ibamar fii ñu dëkk day am ay agression. Assane, ndax yéen ñi en tant que promoteur tamit jotul ngeen renforcer sécurité bi, wala ngeen xool heure yi ngeen wàññi ko wala dara? Parce que Ibamar ñi fa dëkkee sonn nañ trop. Saa bu làmb tasee dañuy agressé, di fekk nit ñi ba ci taxi yi, di fekk uude yi, di jël seeni bagage yi, nangu nit ñi par force. Est-ce que yéen tamit xale yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak mbër yi, wala yéen a ngi communiquer ak mbër yi ba ñuy sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ba ñu wàññi violence bi?
Waaw, dañu yab làmb rek, mais violence dëgg moom football ba la fekk baax, agressé rek ci football ba la fekk baax. Làmb moo am coow loo xam ne lu jóg rek ñu ne làmb, mais li ma lay xamal mooy violence moom dañ na ci làmb. Mais nag am na ñoo xam ne duñ ñëw ci làmb ja, duñ def ci làmb ja, dañuy xaar làmb tas ñu ñëw. Ñooñu nag yoonu promoteur nekku ci, ndax mënoo nag tëgg say combat biir stade dara amu fa, problème amul. Après làmb ja ca 500 mètres làmb ja problème am, kooku yoonu promoteur nekku ci. Sénégalais yi la ñuy wax ñu yaraat jikko yi, xale yi ñu yaraat leen. Xam nga ñu xam ne ñoo ñu kun agressé sa mbokk la wala sa mag wala sa frère, mais buñ jël naan ay violence ci làmb, loolu kenn waxatu ko sax.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëw ci journée bi nga xamante ne nag nee naa la moo waral coow li fi mu toll nii. Le 16 juin incha Allah, di drapeau Bamba Fall, maire Médina. Combat yooyu na ténor yi nga xamante ne xale yi nga xamante ne macha Allah, bu ñu bëree mu neex, bu ñu indee mbooloo mu neex.
Waaw, événement bi moo toll noonu, day maanaam day mbëri yoo xam ne mbëri coow lañu, diggante Boy Bawal, Marley, Mbaytin bu Mor Fadam, Libi Door bu Ngunjaan, Medina la dëkk, ñu tuddee ko borom Medina Bamba Fall, promoteur bi dëkk Medina. Kon jour boobu xam nga Iba Mar war na jax lool.
War na jax lool, macha Allah, ndax waa Medina rek a xewle bu boobaa.
Waaw, waa Medina xewle, et puis Bamba Fall def ci acte bu nice, jël combat yëpp def ko 10 drapeau, combat bu nekk mu am famille bu mu ko jagleel, ñu fi nekkan, ñu fi nekkatul. Xam nga loolu rek feesal na Iba Mar Diop. Mbër yi aussi am public boo xam ne ak amateurs yi. Le 16 daal, comme ni nga ko waxee rek, événement la, show la lu rëy, mais dañuy ñaan Yàlla nag dugg ci ak jàmm, mu jeex ak jàmm.
Waaw, ñu gis drapeau bu mag bi nag muy xale yi nga tudd léegi, xale yi nga xam choix boobu ak drapeau Bamba Fall, sa diggante ak moom ak.
Waaw, bii mooy cinquième édition, cinquième édition, 5 at du caaxaan quoi. Et puis nag kilifa boo koy jox làmb, da nga koy jox mbër yoo xam ne ku ko dégg ne ay cëy, comme ni ko sama gars yi di waxee. Ah, événement la boo xam ne ñu ngi koy pare, ay grand combat, du benn du ñaar lañ boole jour boobu yëpp jox ko Bamba. Bamba sama xarit la, sama nit la, et puis dafa bëgg Medina, te man Yàlla doo dogal ma bëgg Medina, nangu ma fi sax taxu 95 ba léegi maa ngi Medina, diggante Medina ak Rebeuss, loolu yàgg na. Xam naa boo juddoo tuuti nga.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Tey jii le 16, boo amoon tey jii looy wax waa Medina ak loo leen di kii ak sa.
Waaw, li may wax le 16 rek, sécurité bi dina doy trop, dina doy bu baax a baax a baax, diggante Blaise Diagne ba Stade dañ koy sécurité, ba ca banque ba marché Tilène, lépp dañ koy def ay sécurité pour waa Medina dund bis bi, ndax Bamba Fall mairie Medina lay doxee ba stade Iba Mar Diop ak ñi mu àndal ñëpp. Ci kàttanu Yàlla ñu ngi koy waaj bu baax, lépp luy ambiance dinañ ko def.
Waaw, ambiance nag, ma ñëw si ambiance, parce que ku xam làmb Assane Ndiaye xam ne nit ñi dañ koy yàkkamti, macha Allah, ndax ambiance bi nga xamante ne moom ngay indi stade ak mbër yi nga xamante ne ñoom macha Allah, ku Assane tëgg rek ba boo demee ci combat bi daal, maanaam doo dagg sa billet ba pare naan bu ma yëgoon.
Waaw, loolu moom dañ ko xam ci man, macha Allah, sama làmb day am ambiance, day jax, day neex, ndax dama ciy sóoraale aussi waa diaspora bi, dañ koy dund normal. Ma leen ciy nuyu bu baax a baax, képp ku nekk ci internet bi, diaspora bi, maa ngi lay nuyu. Jour ba dinañ ko def direct ci télé yi, képp kuy amateur nga dund ko. Ambiance nag dinaa ko indi, dinaa indi aussi ay waykat, dinaa indi ay ñuy def playback. Et puis combat la set dinañ fa ñëw présenté wu double moteur fëgala ak yeneen grand combat dinañ ñëw jour boobu foofu incha Allah, ñu wane suñ bopp, jëlaat Iba Mar xaraat ko ñaar dem.
Macha Allah, ñaata journée moo la dese, Assane?
Jamono ji quatre journée moo ma dese. Maa ngi def buñ jullee Korité ba am 2 jours, maa ngi jëm Jurbel incha Allah. Def naa fa 10 combat, def fa sept drapeau Jurbel. Buñ Korité ba am 2 jours dañ dem Jurbel. Suñ jógee Jurbel ñi ngi ñëw Iba Mar le 16, Boy Bawol Marle. Suñ jógee le 16 ñi ngi dem le 7 juillet, double moteur fëgala. Suñ sa jógee Thiès wala Sébikotane am na bu may tëjee, foofu laay tëjee sama saison incha Allah. Li tax may dem ci région yi, dañuy bokk si man benn Jurbel laa dëkk, Thiès lépp Bawol la, comprendre nga, foog ñu wane foofu suñ bopp. Am na ñoo xam ne mënuñu leen tëgg ñoom ñëpp fii, xam nañ ñu bëgg nañ suñuy événement, mais faaw ñu xam nga tas ko, yaatal ko, làmb gën a dox. Loolu lañ si jublu, ndax chaque fois ak làmb moom ku yokkul da ngay wàññi te, mais ñun dañu fas yéene yokk, loolu rek la.
Macha
Ok, non, kooku moom du ma wax ci moom quoi. Dara baax na, maa leb boobu.
Ah Assane, tey koo bañ a leb, tey cee sànni benn kàddu rek wala ñaari kàddu.
Jaru ko, jaru ko. Xam nga am na yoo xam ne man du ma si dugg daal. Làmb laay tëgg, bëggal amateur yi, jeex na. Mais di wax si kenn moom, may leen ma ko rek, kenn xamuma.
Macha Allah, nangul nañ la ko, ñu ngi la koy daal di nangul. Ñu gis tamit am na combat boo xamante ne mi ngi ñëw tout juste après Korité gi, muy Modou Lo Eumeu Sène. Ma bëgg en tant que promoteur, en tant que amateur, nga am benn analyse bu ndaw rek boo ma ci defal, waaw.
Waaw, non, combat la, combat bu Sénégal di xaar la, mais ñaari mbir da cee am. Modou Lo dafa daanoon Eumeu Sène, Eumeu Sène, Modou Lo dafa daan Eumeu Sène, Eumeu Sène ñëw daan ba ñëw daan Bombardier, yor roi des arènes bi. Modou Lo bëggaat ko, mun na am roi des arènes bi la soxla, Eumeu Sène mun na am revanche bi la soxla.
Est-ce que tey jii yaakaaroon nga ne Modou Lo fi mu toll ak défaite bi mu jógee waroon na mën a jël ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène di roi des arènes? Ku xam Eumeu xam ne li mu yor caaxaaneew ko, kafeew ko, reeweewu ko.
Non, xam nga lam Modou Lo buy bëre roi des arènes rek la soxla. Bu daanoon 15 yoon ñu ne ko roi des arènes a ngi nii, day jël. Bu fekkee ne dafa daan ku mën a daan, daanu roi des arènes, daanut kenn. Loolu moo ko manqué ci carrière am, roi des arènes. Mais lépp lu mbër di def, mbër war ko am, Modou Lo am na ko. Kon loolu rek moo ko dese woon. Eumeu Sène looloo ko dese woon, Yàlla dogal mu jot ci, da koy téye bu baax. Mais sa waay nee na mi ngi ñëwaat, Bombardier foog mu jël si waat ko. Kon ñoom ñaar combat bu neex la. Ñaan Yàlla le 28 juillet ñu egg ci ak jàmm rek, que le meilleur gagne.
Incha Allah. Assane, ñu ñëw tamit ci benn question, maanaam mën naa ne foofu sax la ñuy tëjee, muy mbër yu mag yi. Dañuy wax toujours na ñoom dañuy yéegal seen cachet. Est-ce que gisoon ne loolu fi mu toll nii dafay suuxal làmb ji, ndax ñu bëri ci ñoom bëriwuñu? Ku mel ni Bombardier amul combat, Balla Gaye benn yoon la bëri. Ndax ñoom it instant bi en tant que promoteur amoo loo leen di wax pour ñu wàññi seen cachet wala lenn, parce que ku ñu bëri mënatuñ leen tëgg jamono ji?
Waaw, xam nga bi ñu leen daan tëgg dafa amoon sponsor yu mag yu leen di jël, yu leen di réclamer yi leen soxla, mais loolu amatul. Dinañ jël li fi nekk, faaw ñu jël li fi nekk bëre, ndax buñ bëriwul dootul nekk ay mbër. Dinañ ko jël de, waaw, incha Allah. Mais ñi ngi trouver beneen solution comme ay pay-per-view. Su fekkee am na mu nekk jaar si yoon, ñoom dinañ mën a bëre comme kase ni bëre. Mais suñ bëree suñ bëreewul du tey làmb ji aussi di dox bu baax a baax a baax.
Moo tax daal Assane moom daa di leen daw nànk noonu. Assane, sa mot de la fin lan lay doon?
Waaw, di leen gërëm bu baax waa Jolof Info, di leen ziar bu baax fépp fu ñu dégg, xam nga télé yu mag yi, site internet yu mag yi, ñuy dégg leen fa. Di profité ci occasion bi di nuyu waa Médina yëpp, waa Rëbës, di baalu ak ñëpp, di leen baal ci koor gi. Xam nga koor moom heure bi doon na fekk may nelaw di dal bu baax. Donc ñu leen di déranger ñoom ñëpp, di leen baalu ak di leen baal, di nuyu sénégalais yëpp nag, fépp sénégalais ne ci àdduna ñu ngi lay nuyu. Ñaan Yàlla réew mi Yàlla def ci jàmm. Barki Serigne Saliou, jaajëf.
Waaw kay, nee naa la l'émission tire à sa fin. Tey nag dañoo dalaloon koo xamante ne, nee naa la comme ni ma ko ubbee rek, kenn dootu ko présenté ci nga xamante ne moom mooy làmb ji, muy Assane Ndiaye, borom Bawol Production. Di leen jox nag dig daje beneen yoon incha Allah ak feneen fu ñu koy defee. Ma sant gërëm ki nga xamante ne nee naa la moom tàyyiwul benn yoon ci samay mbir, muy sama magu xol di madame Thioune. Di gërëm di sant ñëpp, di gërëm nag ki nga xamante ne bu image yi leeree rek moom la. Bu Fatima yoree micro bi di ko yëngal, moom moo ne ci caméra bi di ko yëngal ba mu leer ak image yi, muy Caam. Sant naa ko, gërëm naa ko, sama frère de cœur boobu dama koy sant di ko gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ak feneen fu ñu koy defee ak keneen ki ñuy dalal fii ci Jolof Info.